Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax, di rafetlu ànd gi ngeen ànd ak ñun ci bépp vidéo bu ñu def rek, di rafetlu topp gi ngeen topp seen bi bu baax. Wax dëgg ngeen koy gën a yaatal ndax dina ci am solo lool. Bu ko defee kon tey dañ leen a bëgg a indi lu am solo lool li jëm ci wàllum seet. Ndax seet buñ ko waxee dafa bari ay façon lool te bokkuñu. Ndax am na ci koo xamee ne day seet ci ndox, am na ci koo xam ne day seet ci suuf, am na ci koo xam ne day seet ci seetu, am na ci koo xam ne day seet ci sonde, am koo xam ne day seet ci kurus. Waaye nag suñu Borom subhaanahu wa taala dogal na xeeti seet yëpp mi ngi ci man. Ndax nit ki bu ñëwee ma koy xoolal, man sama jëmmi bopp dinaa xool ban seet laa ko war a mën a xool ba xoolal ko. Ndax bu ma ko xoolalee benn yoon ci at mi, dama bëgg at mépp mu bañ a xoolluwaat. Ndax bu ko defee lépp lu ma ko waxoon rek, bu ma ko yónnee audio WhatsApp day dem diglu ji ko, mën a def ay saraxam, ay mbiram mën a dox. Ndax am na ci nit ñoo xamante ne buñ seetloo ba xam seen mbir, wax ñu xam seen sarax, jërut ñuy ñaanlu. Am na ci ñoo xamante seen mbir lépp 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 benn gàllankoor lañ am, muy ñàkk a génn seen sarax. Te génn sa sarax nag moom day aajo nga dem ci ko mën a xool xoolal la. Ndax jëmm na fan yi gis naa ne ñenn ñi ni ñu xaw a seete ci TikTok bi, yenn sëriñ si, du ma ne ñëpp nag, muy léeg-léeg nit day dugg di seetlu ñu ne Moodu nangam ndox la, Seex suuf la, Asan nangam, déedéet. Nit ki lu mu gàtt gàtt doo koy seetal wala ngaa jël lu mat ci moom benn 20 minutes wax ko mbiram yi yëpp. Bu ko defee lépp lu mu ci def du jaawaloo. Ndax doo xoolee ba suñu Borom subhaanahu wa taala ñaari nit yoo xam ne noo bokk benn bés bi buñ judd ñu nekk ay seex, ñoom ñaar doo leen doon xoolal, ñoom ñaar seen sarax sax mën naa bañ a bokk, ndax seen rawaxaani mën naa bañ a bokk. Ndax suñu Borom lépp lu mu def rek deful na lépp dafa bokk doo. Ndax bu lépp fekkoon lépp ay bokk rek, nit ki rawaxaanu yaayam ak rawaxaanam moom nit ki nañu bokk, ndax yaayam bi ko jur mooy léppam. Waaye nag suñu Borom subhaanahu wa taala dafa def ne nit ki moom dangay dem ñu xoolal la, wax sa tabiixa, xam sa biddiw, xaw ban heure la sa biddiw di dox. Heure boobu nag nit ki boo xamee heure bi biddiwam di dox muy génn saraxam, kooku amul ay mbiram lu ko tee dox ci àdduna. Ndax nit ki nee naa buñ ko xoolelee waxal ko mbiram yépp, wax ko tabixam, wax ko biddiwam, wax ko ban heure la biddiwam di dox, heure boobu mu ko mënee jug mu koy saraxee, moom amul lu ko mën a gàllankoor ci àdduna. Kon ba tey biteel bii ngeen gis nii mooy biteel bi nga xamante ne nii day dindi liggéey, day dindi cat, yaakaar muy tas. Ndax nee naa ne nit ki buñ ko liggéeyoon 20 at baa ñu liggéey ko 60 at, am na ci ñoo xamante ne ni ngi ci lal hôpital yi tëdd ca dara dafa lu dul liggéey bu bari bu yàgg. Ndax nit ki léeg-léeg ñu njabar ko njabar bu yàgg lool ci nit ki, dina dem a dem a dem ba tëral ko. Waaye man nag li tax ma liggéey ko muy xool naa ba yenn jaam Yàlla yi sonn nañ, moo tax ma liggéey ko di leen ko defal prix bu xéewal xew, di leen ko defal 12 000 francs. Ndax ñu baree baree bari yàgg nañ ko jël ci man, ndax nee naa la bàyyi woon naa ko liggéey, waaye yenn mbokk taalibe yi noo sàkk ma liggéeyaat ko daal di leen koy wàññi. Ndax nit ñëpp nag bëgg nañoo faj, waaye ñëpp bokkuñ yam.